Le 6 bi passé.
Non, non, non.
Le 6 kañ ba mu defee interview am avec Avec BBC wala.
Voilà. Boobu la.
Donc quel était tey jii objet bi taxoon ngeen def rencontre ak Adji Sarr?
Waaw, parce que nit ki boo koy défendre nag, day baax nga dem nga toog ak moom, parce que nag nit ki mënoo naan ko défaut, dañ laa tuumaal, dañ laa tooñ. Day baax nga dem moom mu expliquer la réellement. Da ciy baax parce que bari na ñu ne fii plateau yi mbel mbeli yëpp, Ousmane expliqué wu leen ne qu'est-ce qui se passe. Bañ tëjee néeg ba ñoom ñaar di maase, waxu leen lu fa xew. Léegi nag.
Yéen ba ngeen rencontré Adji, lan la leen wax? Lan moo nekk?
Non, li Aji lim ñu wax, ñun du lu ñu mën a wax lépp ci télé. Du lu ñu mën a wax ci télé. Moo tax ma junj fi ma ne leen ñoom ñi ngi génne rek seeni arme, mais bis bu xale bi dóoree benn bal wala ñaar, nañu muñ.
Parce que dafa mel ni yow tam li ngay wax ni da ngay tu parles juste pour parler.
Xam ne Déedéet, déedéet.
Parce que koo xamante ni mi ngi jegeñ Adji Sarr, mi ngi gisanteeg Adji Sarr, mi ngi jëflanteeg Adji Sarr également.
Non, du damay parler nii pour wax nii nii nii, man du ma waxantu. Di début dossier bi ba léegi affaire yi am, ñi ma xam xam nañ ne man du ma waxantu. Lépp lu ma wax rek, lu ma leer la te wóor ma. Man tey su ma sañoon, suba lañ leen di yóbbu procès ñoom ñaar. Parce que buñ faagee lépp leer. Wax jii nii nii waxi mbojo mbojo la rek. Bis buñ demee bañ tëj barrière yi, ñi doon wax ñëpp dinañ dugg seen suufu ron daal.
Yéen, Adji Sarr ba muy laataa muy def li nga xamante ni moom moo di interview bi ak BBC Afrique, est-ce que amoon ngeen ci ay info?
Man awma woon ci moom info pour day waxtaan ak BBC wala day waxtaan ak, xëy naa gis interview bi génn, ma déglu ko.
RFI du moins.
Waaw, ma déglu ko, muy lu jaar yoon tamit, muy lu jaadu. Comme média Sénégal yi, ñoom dañuy defal Adji Sarr interview ba pare, ñii naan duñ ko teg par problème de sécurité, ñii naan suñ koy poser question bëgg ko pëtëxal. Ñee nag vraiment seen liggéey dañ koy def niñ ko farfarloo wuñ. Tamit li may wax, biñ defalee Adji Sarr interview pare, avant ñu koy jàllale, woo nañ Ousmane Sonko ne ko dañoo defal xale bi interview, dañ ko bëgg a jàllale, dañoo soxla sa réponse. Ñu ñàkkee leen kersa ne leen ñoom amuñu seen jot. Ñoom tamit ñu génnelee def nañu rôle journaliste. Mais Sénégal nag, na ma Yàlla baal, dafa manqué ay journaliste léegi, ay commerçant moo fi am ak ay baana baana.
Déet, loolu bu ko wax de.
Waaw, manqué na, dafa manqué. Xam nga su ma nee amut, su ma nee amut.
Non, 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 bul ne presse bi dafa am ay commerçant ak ay baana baana.
Du fa jeex.
Ndax bu dul noonu loolu tey doo toog fi nga toog tey.
Xam nga Xam nga manqué na.
Et puis yéen am na information yu bëri yi ngeen di am. Donte yéen a ngi ne CODAS ngeen bokk, mais amul leen ko. Sans la presse du ngeen ko am. Parce que dafay mel ni yéen tam seen liggéey dafa am limite.
Xanaa déggoo olof? Suñ nee manqué na, luñ ne la manqué na rek, xam nga am na fa, mais dafa manqué. Par exemple, su ma nee laa manqué na, mooy presse bi yépp am na ci ñoo xam ne ay baana baana lañ, am na ci ñoo xam ne ay commerçant lañ, am na ci ñoo xam ne ëllëg bu waa ji faloo lan lañ ci am la ñuy carte, am na ci ñoo xam ne dañoo bëgg ay vie pour mën a am lu ñu lekk, am na ñuy def seen liggéey normal. Moo tax ma ne la dafa manqué. Su matoon sëkk, ñëpp dañuy àndandoo bokk benn lu ñu bëgg, mooy di doxal dëgg, di doxal yoon. Ndax man mënumaa imaginer Pape Ndiaye toog télé bu toll Walfadjri ne Adji Sarr nee na njëkkoon nañ ko violé te dara du ci dëgg. Journaliste yëpp waroon a àndandoo attaqué Pape Ndiaye ndax seen mbokk la. Suñ ko bëggoon a fitnaal tey, da ngeen koy jàppale.
Am na fu mu ko teg.
Fu mu ko teg? Aji doo ko dégg, dégg ko. Aji waxu ko fenn ci biir interview bi, waxu ko. Déglu nga interview bi, yéen ñëpp a ko déglu, Sénégal déglu nañ ko. Aju amul fenn fu mu ne dañ ma violé woon. Babacar Touré wutal na ko fi doom, mais ba léegi amul ko fi toog ñaq-ñaqal ba ne ko ana doom ji, fu doom ji ne, indil ñu doom ji, kan moo ko jur, ban année la judd.
Adji Sarr Waxoon na fi également que dafa ëmb, ba léegi gisuñu ci dara.
Mais xam nga nit ki boo dëkkut ak moom.
Ñu ngi xaar ba tey te loolu tam question la bu ñu leen war a mën a poser, yéen ñi ko jege: qu'en est-il de cette grossesse? Grossesse boobu.
Waa léegi man dama ne nit ki fekkee un an gisoo ko, suñ nee laa am na doom ci un an yi, waroo ko weddi. Suñ nee laa amul doom.
Déet, da nga maa bëgg a wax ne
Dama lay expliquer, dama ne la su nit ki fekkee un an gisoo ko, ñu ne la ah diw de am na doom, mën na nekk dëgg, mën na bañ a nekk dëgg, mais yow gisoo ko parce que un an gisoo ko. Parce que jigéen ñaata weer lay ëmb? 9 mois. Léegi un an koo gisul, yow kay buñ ne la am na doom wala amul doom, yow jàppal ne lam la wax loolu la gëm rek.
Déet, là c'est un peu flou.
Ah.
Adji Sarr am na doom wala amul doom?
Ma ne xam nga man Problème
Parce que annoncé woon na fi ëmb. Parce que mënuñu ne quand même yéen lañ ko mën a laaj, parce que yéen yéenay gisanteeg moom.
Waaw.
Yéen yéenay wax ak moom quand même.
Waaw.
Alors ëmb boobu noonu, am na doom wala amul doom?
Xam nga ñun bu ñuy gisanteeg moom tamit ay ëmb demuñu lijjanti ko.
Ah, il faut, parce que daf ko wax ci kanamu sénégalais.
man bu ëmbee Ëmbee ëmbalu ma ko.
Tey ëmbam tey buñ ko doon laaj, Ousmane Sonko lañ ko mën a laaj, ndax moom mi ko tuumaal. Man duñ ma laaj ëmbam. Man xam nga lan moo tax ma ñëw jàppale Adji Sarr? Jigéen ñi ëmb bari nañ de, mais amul kenn ku ma dem di la jàppale. Man daf ne dañ ko violé, jaay ko doole, menacé ko de mort. Ma ñëw ne ko maa ngi sa ginnaaw.
Xam nga, y a des mots yoo xamante ni soo koy wax, c'est un peu marrant, parce que mënuma la laaj lii, nga tontu ma, nga tontu ma.
Li nga ma laaj loolu, ma ne la du loo xam ne loolu laa koy toppee. Moo tax mënuma ci wax. Xam nga moom nit ak ëmbam, du man maay taxaw naan ku ko ëmbal ak lu ko ëmbal. Moom bu ne woon Ousmane Sonko daf ma ëmbal bañ. Voilà kay. Man naa ne mën naa dem ñaq-ñaqal lijjanti ne la am na doom wala amul doom, Ousmane a jur wala jurul. Mais dane daf ma violé. Ousmane toppee wuñ ko ëmb de. Viol lañ koy toppee. Su fekkee moo violé, na dee ci kaso bi. Bu dee violé wul, ñu ba ko mu ñibbi. Lii kese moo fi nekk.
D'accord. Am na benn audio boo ma yónnee woon, ni ma ngir mën a indi ay leeral la ci kàddu yi nga xamante ni MC Baye Mbaye Niass def na ko digganteem ak taalibe mi nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Yaakaar naa ni rebondissement yi nga xamante ni moom moo am ci dossier bi, moom moo ko indi. Mu di am na conversation boo xamante ni moom moo ko lëkkalee ak ki nga xamante ni moom moo di Mamour Diallo. Alors foofu nga indi ci wala nga wax ma ci lu ko jiitu que ni am nga yow élément yi nga xamante ni war naa mën a weddi yenn ci kàddu yi nga xamante ni moom la Baye Mbaye Niass kon daal di wax. Du ñàkk sax après régie dinañu jox vidéo boobu nga xamante ni yow yaa ñu ma ko yónnee. Comme ça ñu war ko mën a dégloondoo. Alors yow déjà, lan mooy sa relation ak ki nga xamante ni moom moo di Baye Mbaye MC moomu, ba nga war a mën a jokkoo ak moom laataa ñuy déglu sax li sabab ñu war ci mën a am un peu de développement?
Bon, man dama yeewu benn jour, dégg MC Niass mu ne moom yor na ay audio yuy wane ni Adji Sarr nee na kenn violé wu ko, li mu wax yépp ay tappale la. Noonu la ko Baye Mbaye waxee. MC bokk. MC laa wax, waxuma Baye Mbaye, MC Niass.
Mooy sëriñu Adji Sarr?
Non, du sëriñam.
Ok.
MC Niass, ma jotaat beneen vidéo boo xam ne yàggoon na, mu toog mu ne Adji sama taalibe la, daan na ñëw ci kër gi, daan na bale kër gi, sama taalibe la, sama doom la. May laaj nag, Adji WhatsApp la jébbalu, par WhatsApp la jébbalu, wala dafa jébbalu par Orange Money, wala par Joni Joni? Ndax Baye Mbaye, man maa jël sama téléphone, ma woo ko, ma ne ko man damaa bokk ci benn organisation boo xam ne Amérique la nekk. Mu ne ma moom nekkoon na fa. Ma ne ko man damay jàppale xale bu jigéen bi, man ak ñi ma àndal, mais su ma déggee nga ne xale bi day tappale, te wax dëgg Yàlla, su ma déggee nga ne xale bi day tappale, man damay choqué wu, parce que man munuma di jàppale nit bu pare nga wëlbati ko ne ma day tappale. Ci la ma expliqué ne ma Adji Sarr moo ko yónnee benn audio boo xam ne Mamour Diallo, Adji Sarr a ko enregistré, ne ma dinaa la yónnee audio bi. Ma ne ko mais Baye Mbaye, dañ ma wax ne da ngaa bëggoon takk Adji Sarr. Mu ne ma musumaa gis Adji Sarr, musumaa toog ak.